Baax, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax si dooley Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Waaw, di wax onzu billahi mina sheytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Tawi lana umrana sahil lana bannan wahab lana rusta wa tawfiqa yàllaahu wa damiran kulla ahdain tubiru bina hablan wa suilana yàllaahu yàllaahu. Bisimillahi jàmm rahmaanu jàmm rahimu jàmm. Ku baax, ñu ngi lay fay.
Dund bi xale yi dund jamono ci prison yi, jafe-jafe yi métti métti bi xale yi dund.
Waaw, loolu tamit lu jara wax la tamit quoi, ndax am na solo. Ndax tey doomu aadama bi nga xam ne nii Yàlla da koo fonk, warmaal ko, cëral ko, waaw, teg ko fi mu ko war a teg, waaw, xam njëgam moom ba tax mu warmaal ko ba yéenewul doomu aadama dara lu bon moom sunu borom. Ndax su fekkoon jàpp dóor nit ba rey ko wala humilier doomu aadama ngir sa doole wala sa kàttan, da ngaa fàtte sunu borom. Ndax bu fekkoon loolu képp la, kon Yàlla sunu borom day def si ngëneelu kàttanam Ismaila Ibrahima rendi ko. Mais yërmande Yàlla màgg na màgg boo xam ne nii nit ki boo ko xoolee waroo gis ci moom lenn lu dul Yàlla. Ndax ki la gën a jege sa buumu xol, saa boo koy seet bor roccee sa jëmm ji doo ko am. Su ma la jàppee ni sam bopp du ma dund ak yow lu ñaaw. Su ma la xoolee gis Yàlla si sunu borom si sa jëmm, du ma la xoolee bët bu ñaaw. En plus que tamit gars yi nañ bàyyi xel leen, Serigne Touba lañ njëkk a jàpp tëj ko fii muy ñaari guddi Ndakaar, moom Ahmadou Mbacke mu muñ loolu. Kon foofu tawfeex moo fa nekk, moo tax képp ku fa dem sunu borom dalaa na ma dimbali, moo tax mu yóbbu la fa. En plus que Yàlla sunu borom daa am lu ñu dénk, nee na képp kuy musulman di doom di jullit di doomu jullit, man ma sàkk la ngay jullit te bokk si xeetu yonent Yàlla Muhammad, adduna sa kaso la. Waxul kaso beere, dana adduna kaso la ci jullit bi. Ne yéeféer bi nga xam ne nii yéeféer bi nga xam ni ak ñi nga xam dañoo perte, mu ne leen adduna seen ajjana la. Waaw, kon kaso si ñun fii la jiitoo paa ñu yóbbu la fële. Mais ñiy dóore nañ bàyyi dóore, ñiy reye nañu bàyyi reye. Ndax gars yi am na loo xam ne nii buñ ci delloo si seeni jëmm ñoom ba toog seen baatin, dinañ xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Ndax nit loo mën a def bés a ngi si biiri bés yi, barki maam Cheikh Rafal dina mel dafay mel ni mosoo def dara. Ndax buñ takkee sa ñaari baaraam yi, takk sa ñaari baaraamu tànk ba dugal la si kuusu bàmmeel, nga xam ne Yàlla rek moo mat. Nit ñaari biir nga am, sa biir bi ak sa biir bàmmeel. Biir bi loo ciy def na nga ko xam, ndax dafa fiir, lu ci bokkul boo ko ci defee da nga ko yëg. Ak sa kuusu bàmmeel bi nga xam ne loo fa jëful doo ko fa fekk. Ndax sunu borom nee na wa man yaxmal misqaala zarratin xayran yara fa man yaxmal misqaala zarratin sarran yara. Nit ki loo jëf yaa ko fa am, bu tollee ni bën bënu puso sa alal la. Kon nañuy bàyyi xel sunu borom ak yonenteem beeg gaa yi baax yi, Serigne Touba Cheikh Rafal ak yeneen tarixa yi nga xam ne ñu ngi fi di doxal mbirub sunu borom. Tey am na loo xam ne nit doomu aadama bu si nekkee te muy dëgg te Yàlla rek tax, amaana daraay musiba, daraay coono, daraay gàllankoor du ko daal. Ndax dañ ne la doomu aadama bi saa boo xëyee sax sabab lu ne damay xëy, boo amul looy liggéey sabab lu ne damay xëy, si dox ba ngay dox la la Yàlla di fekk see ngir sabab ba nga sabab ci moom. Kon nit ki loo sabab lu rek loolu la Yàlla di teewal si sa jëmm. Waaw, di leen ñaanal ñoom ñu am jaamu, Yàlla defal leen tawfeex, defal leen taysiir, defal leen saadatul daarayni, defal leen nuru daarayni. Ndax li gën a doy waar mooy ñu ni neen la waxkat bi dane Sénégal benn bopp la, mais léegi benn bopp boobu dañ koo cax, mais dunduñu ko. Cax la wax nii rek, mais dunduñu ko. Sénégal bu doon benn bopp kenn du fi am lu la metti, wallahi azim. Mais dugal bopp rocci làmmiñ moo am si sunu réew, foofu bénéfice amu fa. Man du ma xool sama teraanga, xool lu ma bëgg, xool lu may neex ba wax lu neexul Yàlla. Ah, ëllëg laay xalaat, du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Prisonniers yi ay doomu aadama lañ. Pourtant am na ñuñ fa tëj ñoo xam ne billahi lazi laa ilaha illallah, boo leen laajoon tey mënuñu laa wax ni lii laa def. Nga xam ne nattu Yàllaa ngi noonu, ndax nattu moo di kër kiraa ngi te ku weddi laajal xayru lan bi yaay. Ba ka ay mbokkam dàkkeeki ay yeneeni noonam génne ko Màkka mu dem Madinatul Munawwara, mu ñëw fekkaat fa beneen maanaam ngeen waaw kentaanu suñu borom, ndax si ay noon yu mu fekkaat foofu ñu leen di wax ay yëxut. Teewul ñoo doon bàyyi ba yonent bi teg sekkereem ak jullit ñi, ñu rocceeku dem ba Màkka dem waxaat ko noon yi.
Kon noon lu doy waar la, day nekk ak yow te doo ko xam. Sunu réew bi président mënu koo doxal. Réew Sénégal président mënu koo doxal. Kilifa yi ñoo ko mën a doxal, mais du président. Ndax dañ naan sport de business, y a pas de sentiment. Képp ku toog suñu réew noonu ngay dundee. Mun nga wane nii bañ teg la, mais boo toogee ba toog si chaise bi, chaise bi dafa yéeme de, ñett la signé. Politique ñett la: da ngay fen, da ngay war bu waaw bakkee ni da ngay faat. Rey yu ñaaw yi ngay gis si dëkk beeg oto yi def accident yeeg, Yàlla suñu borom daa xam ba pare def ni lépp si coobare politique kat yi, seen sarax yu salte yu bon. Bu xale yi ndaw yi dee dee yu ñàkk fayda yi ngay gisee, barke laa ilaha illallah, ñaaw téef buñ teg si biir dëkk bi moo ko waral. Ngir lan? Yor réew. Réew day dara. Yàlla suñu borom moom képp kenn moom moo mën a yor lépp loo xam ne nii ah da koy teg si siraatel mustaxim. Ku dul moom munul loolu. Te kilifa yu baax yooyu tegu dawuñu fi, doxuñu fi, tooguñu, waxuñu si lenn lu dul Yàlla moomu ak waayam ji rasulullahi. Waaw, kon ñun li ñuy delloo suñuy xel mooy man politique ak lépp, barke leerul Alxuraan, Yàlla moo ma tiim. Du ma ne la musuma see dem, mais fàttaliku ma ko, fàttaliku ma ko, barke maam Cheikh Fall. Ndax dafa nekk loo xam ne nii da ngay ree ba sonn, du yëfu gor, gor moomu ko. Ndax yow sañoo toog ak sa moroom wax ko li nga koy wax, sa waa ji ne ko ah man de lii ak lii laa bëgg a dund ak yow, nga wax ko ba mu leer, nga waat ci Yàlla ba mu leer, bés ñëw loolu sotti nga war kii nii, sañoo loolu. Voilà, kon politique dafa doy waar. Kon yaa waaw, Yàlla nañ si Yàlla daal musal te defal ñu tawfeexu, ay ngëneelu, ay jàmmub àdduna, ay suturaam yu rëy yi ak baay yërmandeem gi mu defal ñu ko. Ndax bu ñu xoolee si ñun ñi nga xam ne ni ay nitu kese lañ nekk fekk suñuy moroom nitu kese, ñu fal leen bañ toog si réew mi. Barke Seydina Muhammad laa lay waa, après leen rek ngay waa moo nii naa nii naa dugg na fi fekk na ndeysaan. Waaw, sa ba muy teel. Waaw, ëllëg du añ du reer, mais lu mot a sédd la. Gaa yi nañ bàyyi xel suba. Barke maam Cheikh Fall. Ñun nag dañoo nekk ñoo xam ni barke Seexuna Ahmadul Xadim dañuy sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Fall, di sant Sëñ Fallu, di sant Baye Ahmed Fall, di sant Baye Karim Mbacke, di sant suñuy waajur barke maam Cheikh, di sant Saliou Modou Moustapha Fall mi nga xam ne bu mu fi mujjee fii nii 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 monument bii nii yaagul. Barke Seexuna Ahmadul Xadim. Ñun dañoo doyloo sëriñ bi nag, ba tax na duñu joytu, duñu def dara, dañuy nekk suñuy mbootu bopp rek ngir sëriñ bi, ndax ay baafaal lan. Kon yooyu waruñu. Barke maam Cheikh Fall, di ko tub, di ko jégalu bu baax. Sànq dégg naa ci biir wax am ku ne maanaam kaso yi nan ko def daara, loolu moo wér. Fii warul am kaso, ndax kaso bi dëgg-dëgg mooy ni ñu fi Yàlla wàccee sunu maam Aadama bi ko Yàlla di wàccee fii, dañoo ko da koo am lu mu ko xamal mu leer. Fii kaso la si ñun, te ñu de, mais kaso la bu gën a tar laa lay wax mooy fii ñiy rey ñu leen di jàpp si kàttanu sañ-sañu fitu suñu borom la ñu reyee, mais nit mënul rey. Nit su mënoon rey, suñu borom jox ndigal Ibrahima, jox ndigal mu rey mu antu, Ismaïla mu rey deret bi ne tës mu antu, mais joxuñu ñuy rey, joxuñu ndigal boobu. Yàlla baax na ba boo tiimee xar war ko lewatal da nga naan bisimilah allahu akbar, mais am na ñoo xam dañ naan bisimilah allahu akbar rabbana taxabal minna, ñu dugal yërmande, te Yàlla moo rey andut ak yërmande gi moo ñu ko digal. Kon waaw, di santaat Yàlla, di leen wax ni li dàq rey moo di nit bi nga xam ni sa moroom day romb nekk si li mu war a nekk, am li mu war a am, nga koy teg bët. Bët boobu moo gën a ñëw paaka bi ñu la jam nga dee. Lamine ba ñuy teg sa der, barki leerul Alxuraan mi baatu ginnaaw moo gën a ñëw paaka bi ñu la teg rend la nga dee. Kon posenu rey mu ngi noonu. Te nit mu di nga nit dina la romb tey, di nga ma romb di dox, xaw ma la xamoo ma, ma créer sa ginnaaw si biir mbooloo loo xam ne yëgoo tinoo, ñëpp jugandoo nga ne ma noonu la mel, kii nii la mel. Te ngay dox ñu lay xoolee loolu, di la xoolee bët yooyu, ngay dox di dem di ñëw ba benn instant ngay laajte di dégg loolu di ñëw ba teew sa nopp. Boo dee koo xam ne nii gor nga, nitu Yàlla nga, da nga koy misère di jeex ba ñu suuli la. Kon Yàlla nañu Yàlla musal si seytaane. Barke maam Cheikh Fall.
Musal ñu si musiba ak balaa, defal ñu saadatu daare ni nuurul daare ni. Di wax ni nag man nag dama xawuta xër si ay wax si ay yéenee.
Wax ji leer.
Waaw, mais tamit du ñu wax lenn daal lu dul si ndigalu Yàlla ak yonent bi daal.
Ndeysaan.
Barke maam Cheikh Rafal, wasalaamun alal man ittabaal hudaa.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Touba.
Wa rahmatullah. Waaw, di nuyu ñëpp rek. Waaw, di wax ni bismi karim laahi karim haza karim. Jërëjëfe sëñ Abdul Karim Mbacke mu sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Waaw, ngir adduna bi fii moom ku nekk rek am na loo xamante ne boo ko waxee ca moom dootoo bëgg a génn.
Waaw.
Waaw, comme ñii fi ñu duggee rek fa laay ñëwaatee ngir ñi nekk si biir jeel bi nga laaj gaay yi fii. Am naa samay xarit yoo xamante ne nii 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 suñ ma gisoon duñ ma xam.
Ndeysaan.
Waaw, te ñu ngi foofu di ko tëdd.
Oh.
Waaw, di leen ñaanal Yàlla tamit suturaal leen bu fekkente ne ay loxo la yoo xamante ne ñoo ko def. Waaw, maa ngi koy ñaan si waaw si leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu dindi lool ba ñu ñëwaat si seen njaboot, ndax ñooñu noonu yàgg nañ fa. Comme ku si mel ni Mamadou Ñaxasoo Kasa, dañoo defandoo lu bëri si ay yoo xamante ne man la sama waay ay njuumte la woon ak erreur.
Ndeysaan.
Waaw, di ko tuubaat xale yi, waaw xale yi xama rek, waaw jaar-jaaru xale.
Waaw, jeunesse.
Waaw, mais tamit di waxaat ni mel ñi mel ni ñuy jugee foofu si biir jeel bi ñu gëstuwaat te xamante ni Baye Abdul Karim Mbacke mu sëñ Fallou dara ñoru ko lu dul dimbali ñi réeroon, xamatuñu fañ jëm, mu tegaat leen si code ba mën a xam fan lañu war a liggéeyalee Yàlla.
Dëgg la. Ndeysaan.
Waaw, ngir ñu xamante ni aduna fii dara jeexut, ndax nit a ngi jóge jeel ñëw foog ne dañ koo raw
Waaw.
ba tax na mu delluwaat ca ya nga xamante ni dana ko andiraat leneen gàllankoor.
Dëgg la.
Waaw, fekk kenn rawu la.
Dëgg la de.
Waaw, ndax suñu grand bi fi toog bi waral lii nii Maam Bamba Siba, maa ngay nuyu à passage di ko ñaanal jàmm ak fu mu njortu xalaatam rek Yàlla na ko Yàlla dimbali teral ko.
Ndeysaan. Amiin waay.
Waaw, ngir ñun ba muy metti ñun moom lañ doon gis mu ñu siy génnee. Tirise wu ma nag, te tamit du ma wax loo xamante ni nekkul.
Dëgg la.
Laa ilaha illallah moo tax may wax, daa taroon mu fekk ñu si di ñu fexeel defal ndam si loo xamante ni boobu noonu metti woon na, tàngoon na jër.
Ndeysaan. Jër billaahi.
Waaw, moo tax su ma gisee sax yeneen tu tànk di am yeneen mbir yu ñuy jaaranteeg moom, man damay mujjee fàttaliku loolu ba tax na damay fexe mu rafet ngir ku ko rafetaloon la.
Waaw. Waaw.
Waaw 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 waaw, góor Yàlla dëgg, góor Yàlla dëgg.
Baay Faal la dëgg la jaay fa.
Fi mu taree laa la wax, génnoon fii nii laa la wax de, dañ doon génn ba Dakar barki maam Seera Fall bu ñu ñibbisi waatee fii à cause de Bamba. Waaw, kon loolu daa ne waaw Baay Faalam daal dakaa àndaale daal.
Ndeysaan.
Waaw, nekkul loo xamante ne daa jékki-jékki rek nii di ko dund, moom da koo àndaale. Waaw, bëggoon deretam daal, koo xamante ne waaw deretam, ndax moom bu xoolul deret ku bokk ak ndey ak baay déedéet, moom da daan xool ki nga xamante ne ñoo bokk benn koñ di gisante mu def la deretam.
Dëgg dëgg la de.
Waaw, yal na ko Yàlla teral, suturaal ko, dooleel ko. Waaw, di yeddaat tamit tout tànk yi nga xamante ne man la sama waay ñoo ngi nekk si yoon wi, ndax yoonu murit am na ñoo xam ne juddu wuñ si, ku si mel ni man suñu waa kër ñëpp ay tiijaan lañ.
Ndeysaan.
Waaw, mais gàcce ngaalaama Sëriñ Fallou mi nga xamante ni sama yaay ñaanoon na ko leeru murit. Maa ngi koy wax sama mbokk yi dinañ ma dégg, mais sama yaay ñaanoon na Sëriñ Fallou leeru murit.
Ndeysaan.
Waaw, man ma ñëw nekk caat, sama mag yëpp ay tijaan lañ ba nii, te ñoo ma gën a bëgg sama gàlle. Barki alxuraanu karim, di nuyu samay soxna yi nga xamante ne maa ngi nekk ak ñoom foofu. Barki laa ilaha illallah, jox nañ ma sama worma, suturaal ma, te lépp à cause de Serigne Abdul Karim Mbacke mu Sëriñ Fallou, ndax xeeboon nañ ma ba foogoon ne dootul baax.
Ndeysaan. Waaw.
Waa tey gàcce ngaalaama, ndax ñoom ñëpp seeni doom dañ maa bëgg takk ma ba man maay seen, dañoo mel ni sax man maay seen baay, te seen baay laa sax de, waaye mel na ni man maay seen baay.
Ndeysaan.
Bët boobu lañ may xoolee, te lépp seen yaay ko liggéey ak man.
Dëgg la.
Waaw, di wax ne tamit gàcce ngaalaama sama yaay.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, jërëjëfati sama papa, Yàlla nañ fi yàgg lool ànd ak wér.
Amiin waay.
Waaw, di ñaanal tamit réew mi jàmm.
Amiin waay.
Sëriñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin waay.
Sëriñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin waay. Amiin waay.
Sëriñ Amdi Modou Menda Fall Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, di ñaanal suñu sang bu tedd bi nekk biir Gunaas, Sëriñ Ahmed Fall.
Waaw. Oh.
Waaw, ngir moom jeunesse yi fi mu leen fekkoon metti woon na, xatoon na, mu jël ñëpp fexe pour ñu baax.
Dëgg la.
Waaw, ndax fii nii ku si nekk dina ko defal teraanga, ku si nekk nga gis ko nga bañ koo gis, wala nga fekkee ko nga bañ koo fekkee, mais ku si nekk dina ko defal teraanga ngir jëf ju baax ji nga xamante ne moom la andiwaat biir Gunaas. Waaw, di ko ñaanal tamit mu yàgg fi lool ànd ak wér. Waaw, mu dund tamit ba yeggali mission bi nga xamante ni suñu borom moo ko dénk, ndax fii ku si nekk bu doon tànn waajuram si Seydina Mohamed la ñuy sokkee ko.
Dëgg la.
Waaw, mais génnuñu si, waaw, comme li Ndongo Lo wax rek. Waaw, bu sañoon moom doon doomu yonent bi.
Ndeysaan.
Waaw, mais ñun ñi tamit Juguñu si, ñu ngi si biir. Waaw, mais dañuy ñaanal tamit yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi dox si réew mi, maanaam yi nga xamante ne bëgg ngeen mu doon avancement, ñenn ñi yeewu si.
Waaw. Waaw, surtout.
Waaw, yéen mënuñu leen a fay.
Dëgg la.
Lii daal yàlla na dem daal ba doon ay teraanga yoo xamante ni xam nga ku nekk da siy xaj.
Amin waay, amin waay, amin waay, amin waay,
Waaw, di ñaanal tamit ku luxum rek koo xamante ne rek yaa ngi may dégg di ma seetaan ak ku ma déggul ku ma seetaan, mais yàlla na yàlla def daal jàmm àdduna ak jàmm àllaaxira.
amin waay.
Di ñaanal biir jeel bi ñi fa nekk, képp koo xamante ni sa wërsëg mi ngi si biir duniya, yàlla nga ko missionné ba mu sedd guy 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 guy.
Ndeysaan. Amin, amin, amin waay.
Président Diomaye Faye nag, waaw, dañ ko bàyyi ak yàlla mi nga xamante ne moo ñu ko dénk.
Waaw.
Waaw, yàlla dooleel ko daal ba mu eggali mission yëpp rek, barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan. Amin waay,
Waaw, yàlla na yàlla dooleel kattanal. Waaw, ndaw ñi nag maa leen di waxaat, ndaw ñi fii kenn rawul kenn, kenn gënut kenn.
déedéet, billaahi.
Waaw, réer réer munul ñàkk, réer réer.
Waaw.
Waaw, ndax li ma doon wax sànq si Bamba rek, réer réer a waraloon loolu.
Dëgg la.
Mu ñu si doon génnee ba tey jii nii ñu fexee jële ji yeneen jeune, xamal leen ne du lii, lii la.
Waaw. Dëgg la de.
Waaw, ndax aduna bi fii nii ku si nekk rek saa boo xëyee yaa ngi gis loo xamante ne da lay yéem. Te sa papa lu mu rëy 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 kër dina romb kër gu moomul, barki alxuraanu karim.
Billahi walla.
Te yàllaa ko soob jaarale ko si nit mu jot si.
Ndeysaan.
Waaw, mais yàlla na yàlla dooleel jeunes yi bañ eggali seen mission.
Amin waay, amin, amin waay.
Waaw, ndax fii nii daal ñu daal ay géejawaay yaa lañ,
Waaw. Yaa dëgg la.
géejawaay protégé. Waaw, yàlla na yàlla motali daal. Waaw, defal ñëpp jàmm barki alxuraanu karim.
Amin waay, amin waay.
Jeunes yi ñu defar retour, jeunes yi nañ defar retour.
Waaw, waaw. Nañu yeewu. Dëgg la.
Waaw, ndax daara jaa ngi fi.
Waaw.
Waaw, amul murit, tijaan, laayeen. Daara daal mooy fi nga xamante ne boo fa demee am fa yàlla, ku la gis-gis yàlla.
Dëgg la. Waaw.
Waaw, ndax des fois sax nga dégg ñu ne Serigne Touba yàlla la, am ñu koy gisee neneen, mais ku jeex sa yàlla yàlla nga,
Waaw. Dëgg la de.
ku jeex si yàlla yàlla nga.
Waaw.
Waaw, mais ñenn ñi dégg-dégg yi xam nga rek day xaw a metti.
Day xaw a fat.
Waaw, ak fa ak nañ leen koy waxee, nañ leen koy waxee la rek, mais tamit ku liggéeyal yàlla ba am yàlla, yàlla nga.
Waaw. Dëgg la de.
Waaw, mais yàlla nañ yàlla xiir daal si jëf ju baax, ah, dëkkal ñu si ba ilaa abat.
Amin waay.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, wasalaam. Maa ngi tuub nag bu wér a wér a wér a wér a wér.
Jërëjëf waay.
Waaw, di wax ni jërëjëf sëñ Abdul Karim Mbacke, jërëjëf sëñ Abdul Karim Mbacke, jërëjëf sëñ Abdul Karim Mbacke.
Ndeysaan.
Baye Karim Mbacke, loo dund doyul.
Ndeysaan.
Waaw, loo dund doyul. Jaarama